Dafa am ñaari laaj yu ma laajoon ci Moussa Diagne. Bi ci njëkk mooy est-ce que moom murid la? Ñaareel bi, est-ce que budul murid tamit ku gëm Serigne Touba la? Vidéo bii ma leen di bëgg a tegal, Moussa Diagne wax ci, jàpp naa ni jox na ma tontu yooyu nga xamante si ne moom laa soxla woon a xam.
Xar adduna bi yëpp su ma dallu sëriñ wee gën ba xare ba naas maa ko wax bu wér. Ma dolli leen beneen. Gis nga xalifa Sëriñ Touba bii naka sax Cheikh Mountakha Mbacké suñu maam. Maam bu ma leen dolli ci 2025 bi tàmbali la nag ca ziar ba laa jëm. Gis nga siis ba muy dox moo gën kaamil. Wax leen boobu ko maa ko wax. Xalifa Sëñ Bamba, xalifa Cheikh Rafal, siis yañ toog a gën kaamil. Na àdduna bi ñëw lijjantuma seen ndey, maa leen gën a lekk wa naxat ko fi jaay xam-xam kay. Maa ngi daw ma randu ñaari micro. Qu'est-ce qu'il y a le problème de la parole de ma c'est ma vie? Pourquoi? Waaye yow waaye pare naa sa kay.
Li tax ma jàpp ni Moussa Diagne tontu na sama ñaari laaj yooyu ma doon laaj ci biir vidéo bi. Bi ci njëkkoon ci laaj yi moo doonoon est-ce que Moussa Diagne murid la? Ci vidéo bi am na lum ci wane noo xamante si ne dafay confirmer que ni Moussa Diagne nekkul murid. Mën nga nekk laneen nag bu pare bëgg murid yi, bëgg Serigne Touba ak lu ne mel. Murid mënta umpale kan mooy xalif général des murid. Te itam communication murid aussi dafa am. Boo xoolee ci nim communiqué wax ne xalifab Serigne Touba ak kan mooy xalifab Serigne Touba jamono yi, loolu du waxinu murid, du waxinu nit koo xamante si ne dangaa jébbalu amub sëriñ ci murid gi. Loolu kon la muy wane moo di ne Moussa Diagne jàpp naa ne du murid ci li nga xam ne moom la wane ci vidéo boobu. Ñaareel bi moo doonoon est-ce que réellement bu nekkul murid tamit li muy wane woo ci kaw ne moom dafa bëgg Serigne Touba, est-ce que loolu lu dëggu la ci moom? Loolu moo nekkoon ñaareelu laaj bi. Boobu tamit dafa mel ne ci vidéo bi Moussa Diagne wane na ci ne gëm gi muy wax di ko jëmale ci Serigne Touba, loolu en réalité nekkul lu dëggu ci moom. Li tax ma wax ko moo di ne boo gëmee ku mel ne Serigne Touba am ci moom respect, am na loo xamante si ne doo ko wax di ko jëmale ci Serigne Touba, ndaxte boo ko waxee jëmale ko ci koo xamante si ne mooy xalifa Serigne Touba ci jamono yi, dafa mel ni wax nga ko jëmale ko ci Serigne Touba. Ndaxte ñun bu ñu jàngalee ne ñu ci ay nettali Serigne Touba day bu daan toog di waxtaan, nga andil ko xaalis, kii andil ko ab kaamil, ki andi kaamil bi moom lay gën a jox yitte. Te itam buy nangu kaamil bi da koy nangoo ak ñaari loxo, ba pare itam kooku ko andil kaamil bi du ko bàyyi mukk mu dem ak loxo yi neen, faaw dana ko teral. Ndaxte la muy wane mooy bëgg gi mu bëggoon alxuraan, fonk gi mu fonkoon alxuraan ak fa nga xam ne fa la tegoon alxuraan ca kaw. Ci nettali itam ñu wax ñu ne ñu Serigne Touba day ab lalam da daan jël téere alxuraan yi teg ko ci kaw lalam ba pare toog ci suuf, nga xamante si ne moom la mu bëgg a wane mooy day yëkkati alxuraan ci kaw jëmmam, dara jaal alxuraan ci kaw jëmmam, suufeel jëmmam, yëkkati alxuraan. Ñu wax ñu ci nettali ba tey nañu du yem rek sax ci jël alxuraan teg ko ci kaw lal bi ba pare moom toog ci suuf, du yem ci loolu, waaye parfum yi nga xamante si ne doon nañ ko ko andil di ko ko siyaaree, day xool parfum yi gën a neex ci parfum yi mu jël ko di ko wis alxuraan ji ak di tagg alxuraan ji, di bind sax bay bind di tagg alxuraan. Loolu bu ñu waxee nañu Serigne Touba fii la tegoon alxuraanul karim, yow nga mën a taxaw ne ab sëtub Serigne Touba bang ba muy toog moo gën alxuraan, loola tooñ nga sëtub Serigne Touba boobu muy Serigne Mountakha Mbacké, tooñ nga Serigne Touba. Ndaxte boo ko mënee wax ci sëtub Serigne Touba, kon yow buñ la tegaloon Serigne Touba lan ngay wax Maanaam lan ngay wax ak digganteem ak alxuraan? Kon loolu dafay wane ne kuy waxee noonu mënoo gëm Serigne Touba, mënoo xam sax Serigne Touba, ba pare ñàkk respect nga def sax jëme ko ci Serigne Touba, ndaxte loolu faaw nga manqué respect Serigne Touba pour def ko. Loolu moo tax ñi nga xamante si ne jàpp naa ni ñoo yayoo wax ci yoonu murit, yayoo sàmm yoon wi, war nañu jóg teel a araftul wax yu mel nii, ndaxte lii bu fekkente ne noppi nañ ci bàyyi mu jàll, ëllëg Moussa bu waxaatee leneen lu gën a rëy jëme ko ci Serigne Touba wala mu jëme ko ci xalifa Serigne Touba, bu boobaa itam nañu xam ne ñoom amoon nañ ci responsabilité, ndaxte ñoo waroon a teel a araftu ba araftu jotee te defuñu ko. Moussa nag man li ma jàpp mooy kenn dafay mbubboo yoonu murit bi, mooy li ma doon wax naan est-ce que gëm na Serigne Touba, ndaxte mën ngaa bañ a nekk murit ba pare nga am gëm-gëm ci Serigne Touba, jox ko itam cër bi nga xam ne sunu borom jox na ko ko. Waaye Moussa mi jàpp naa ne loolu nekkul ci moom, ndaxte dafay mbubboo sëriñ bi ngir murit yi am nañu doole, bu ko defee murit yi mën koo làq ba yenn attaques yi bu amee ci moom mu daw làqatu ci gannaaw murit yi. Te boo xoolee loolu la def, ndaxte dafa génn wax jéeya, mu tàmbali am ay attaques yu ñëw, mu bëgg a orienter débat bi léegi jële ko ci jëmmam daal di ko yóbbu ci Serigne Touba ak ci murit yi. Loolu la def, loola rek lay wane ne kii gëmul Serigne Touba, gëmul murit yi, gëmul maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante si ne moom lay ràngoo, waaye da leen di làqatoo pour que yenn attaques yi di bañ a agsi ci moom. Wa te itam yenn murit yi nga xamante si ne peut-être mën naa naan seen am xel ci ne man lu rëy lii ñeme naa koo wax ci Serigne Touba, ñooña maanaam di ko mel na lu koy aar ci yenn attaques yi bu amee pour ñu ñëw di ko défendre ak lu ni mel. Lii moom la Moussa jublu ci li muy def, di wax ci sëriñ bi ak di ràngoo boo ko fekk foto maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ku gëm Serigne Touba doo jël alxuraan mukk di ko suufeel, di yëkkati sëriñ bi di ko teg ci kaw alxuraanul karim. Loolu ku gëm Serigne Touba du ko def, ku xam Serigne Touba du ko def. Boo demee ba koy def moo dina ku réere Serigne Touba nga, moo dina gëmoo Serigne Touba, waaye sa bopp nga gëm. Loolu nag li ma waxoon laay waxaat, ñi nga xam ne ñoo yore yoonu murit bi te am sañ-sañu wax ci, yor ay kuréel di sàmm yoon wi, nga xamante si ne ñenn ñi buñ ci waxee ñu jóg attaqué leen ak lu ni mel, jóg indi ay leeral. Jàpp naa ne lii war nañ koo jéem a araftu pour Moussa bañ koo defati ëllëg. Waaye itam kaneen ki nga xamante si ne gisoon na ne Moussa kat wax na lii jëmee ko ci murid yi te dara xewul, kon man war naa mën a wax lu gën a rëy loola jëme ko ci murid yi, daal di làqatoo murid yi ak Serigne Touba, tey bu boobaa itam dara du xew. Lu mel noonu nag, aar yoon week aar sëriñ bi bokk na ci respecteel sëriñ bi li mu gënoon a respecté, te mooy alquran ak yonent bi nga xamante si ne moom la wax ni moom mooy am mbindaanam moom Serigne Touba. Ndaxte bu yàggee nag danañ fi teg alxuraan ji ñëw wax ci yonent bi, boo moytuwul suufeel ko, yëkkati sëriñ bi teg ko ci kawam, wax ci loo xamante si ne boo moytuwul ëllëg lu ne mën naa xew. Balaa ñu yegg foofa nag, yaakaar naa ñu war a wax nañ jóg wax te araftu Moussa mi mu yemale ay kàddoom, na ko yemale ci sëriñam, yemale ko ci jëmmam, te génn ci Serigne Touba ak waa kër Serigne Touba. Lii moom mooy dëgg.